Amadou Ba d'accord na jàkkaarloo ak Ousmane Sonko daf face to face ci situation réew bi. Loolu nag ñi ko xamle ñoom ñoo di Sans Limite TV. Ngoné Saliou nag indi na ci ay leeral, mais balaa boobu, ku abonné gul ci seen info, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàttee activer cloche de notification bi. Ñu dem déglu vidéo bi.
Bi ñu waxtaanee.
Mas rek la, waaye dina jub de, di ngeen dem, di ngeen voté.
Yi soxla mooy yi tàmbalee feeñagum nii, ay woo naa la ci débat public.
Yi yooyu mooy.
Ñu waxtaane fiscalité, ñu waxtaane dette bi, ñu waxtaane salariale Ci mine bi.
masse salariale ci wàllu mine bi. Waxtaan ci Sénégal 2050.
Sénégal, merci beaucoup, voilà.
Référence bi ñu teg ko, toog waxtaan kii.
Et d'ailleurs, ci xibaar yi ma mujj jot, apparemment Amadou Ba nangu na débat public boobu.
Man na gisuma mu wax de, kii dafa bind ci page Facebook.
Waaw.
Mais moom Alioune Tine moo ne.
laa gis. Moo ne exactement.
Il est prêt.
Il est prêt.
Waaw, léegi lu muy yóbbante nag.
Léegi nag na ko wax publiquement ne ko Ousmane Sonko nangu naa publiquement débattre ak yow.
Waaw, léegi comme ni mu ko waxee woon démb waaye.
Et puis ñu gaaw nag. Ñu gaaw soobu ci.
Coom laay.
C'est important.
Kii tonton Amadou Ba, xam nga tonton Amadou Ba, ndeysaan, man dama ko wax naa, dama ko nawoon, xam lu tax. Moom daawul kii, waaye moom daal xam naa mënoon na ma jël, moo koy defal kii.
Lan la?
Coaching di ko gérer image am.
Ah, lu xew?
Ah, yow gis nga daal Amadou Ba démb daal yi mu sol rek débat la. Com génne ma daal Amadou Ba daal yi rek.
Ousmane Sonko mu ngi ci yoonu nag yéegal niveau bi, parce que tey ñu bari sax ñu ngi naan di wax ay waxu Bougane, ay waxu Barthélémy Dias, mais moom ba léegi tontuwu leen. Ku mu tontu nag moom moo di Amadou Ba, gannaaw bu mu defee conférence de presse démb di wax ne ba mu nekkee ministre musul falsifier ay chiffres. Ba pare moom dafa yore, dafa amoon yorin bu set. Te Ousmane Sonko daf ne réew mi crise bi mu nekk ak yorin bu bon bi, à part Macky Sall, Amadou Ba moom mooy responsable bi. Te moom comme Ousmane Sonko nag mënul jot ci Macky Sall, Macky Sall mënul tontu, mënuñoo discuter. Kon bu mënee Amadou Ba mën na discuter, loolu daf koy neex. Ba tax nag Ousmane Sonko dem mu bind ab communiqué ne kontaan na ci Amadou Ba li mu def sortie, daan ne nag dafa bëgg mu def débat ñoom ñaar public, ndax Amadou Ba da doon fay ay nit pour ñu koy waxal. Mais cette fois-ci nag dañuy def débat public, ñu waxtaanee réew mi, waxtaanee tamit crise bi lan moo ko waral ak ñoom responsable bi ñu ci doon. Ñu ne nag Amadou Ba d'accord na loolu, waaye ba tey génneewul ci gémmiñu Amadou Ba, ñu ko jege ñoom ñoo wax loolu. Loolu nag Sénégalais yi bëgg nañ ko, parce que tamit dina nekk débat technique boo xamante ne kii day wax jox sa morom, kii indi ay preuve wane ne carrément yow yaa def li, kii ne ko kon nangam sangam, maanaam jokkalante lay doon. Comme ni ngeen gisee États-Unis, loolu am na fa. États-Unis, soo bëggee jël réew mi, da ngay ñëw nga def face to face ak ki nga xamante ne moo nekk président, ngeen waxtaan yéen ñaar. Waaw, ngeen waxtaan ci niveau bi, comprendre nga, moom tamit mu wax la critique yi, yow tamit nga wax ko critique yi nga wax, lan moo ci positif ak lan moo ci positiful. Donc Sonko foofu la yóbbu débat bi, wane na ne moom mu ngi ci beneen niveau. Donc sénégalais yu bari nag ñu ngi koy rafetlu, ndax loolu nekk na niveau boo xamante ne niveau bu kawe kawe la. Mais nag Amadou Ba dina ko nangu, on verra. En tout cas lu ci mënti am daal mooy sénégalais yi bëgg nañ lu ni mel. Jaa ngeen jëf.